Yéen a ngi seetaan, dañu am yéene woon leen micro jardinage, muy bay ci fi nga dëkk, ni mu amee solo. Bari na lu nit ki di jënd ci marché bi, mun na koo bay ci fi mu dëkk, waaye daf koy jàppandala sax mu am formation, mu am expérience, ba nga xam ni dina mën a jàngal sax boppam nan la ñuy planter ay légumes, ay fruits ak yeneen yoo xam ni dañ koy soxla ci marché bi. Tey dama leen di woon benn plante boo xamante ni bii ñu bëri ci waa Sénégal dañu koy dem di wuti ci marché bi. Ñu foog ni bay ko lu jafe la, ñu foog ni dafa laaj itam espace bu mag. Alors war nañ ci découvrir ay variétés yu bëri yoo xam ni tey ci fi ñu dëkk mun nañ ko fay bay. Mbokk yi, dama leen di wan pataas. Pataas nañ ko mën a bayee ci biir dëkkuwaay ak espace bu ndaw bi nga xam ni moom lay occupé. Tout dépend ci niñ koy implanté, niñ koy entretenir ak li nga xam ni moom leen génnee ci wàllu production ak variété bi nga xam ni moom ngay implanté ci sa biir dëkkuwaay. Mbokk yi, lii pataas la. Gis nga tey espace bi mu jël, nii la toll fi ñu ko jëmbat, nii la toll, 1 mètre ci ñaari côté yépp, nii ak nii. Biñ ko fi jëmbat, benn racine bii, benn bant bii dong lañu amoon, jëmbat ko fi. Léegi tey gis nga ni mu feesee, te fi mu ne dañuy ñëw daggaat ci yeneen racines yi ngir jëmbat ci ay tool. Gis nga bii racine bu bees la bu ñu dagg, jëmbat ko fi, dendale ko ak banaana bi, parce que lii espace la boo xam ni war naa mat 50 centimètres minimum. War nañu fee génne ci wàllu production pataas lu toll ci 5 kilos. Lii sànq lañ ko fi jëmbat, jëmbat bu bees la. Une semaine lay am, commencé di law. Moom itam war na toll ci 70 centimètres. Donc minimum lu jege 10 kilos pataas war nañ ko fi mën a génne, bu fekkee toppatoo nañu li mu laaj ci rooseel ci wàllu ndox bu ñu eggee ci production bi. Tey espace bi, wax naa leen benn racine, benn reen, benn bant dong lañu fi jëmbatoon. Tey mu mujj toll nii. Li fi nekk nii lu néew néew, te ñu ngi ko fi def ci mois de mars, mois de mars, avril, mai, juin, 3 weer. Non, ñu ngi ko jëmbat le 15 mars, le 15 avril, le 15 mai, le 15 juin, 3 weer. D'accord, 3 weer ci benn bant ñu am espace bi nga xam ni lu néew néew mun naa jëmbat 10 mètres carrés wala 20 mètres carrés. Alors nit ñi jëmbate pataas bi yomb na. Waaw, daggal, dugal nga dagg. Dagg naa ko ba noppi. Léegi nii laa koy jëmbate. Damay ñëw fii, espace la, espace bi mat na 5 mètres, longueur bi mat na 5 mètres. Gis nga, 5 mètres la, mais lépp toolu naanaa la bu am ci biir benn garabu koni ak ay citronnelle. À part ça, lépp naanaa la. Mais comme naanaa yi def na ñaari yoon production, donc faw ñu buddi racines yi fi nekk bu nawet bi jeexee ngir jëmbataat ko. Ci jamono nawet bi nag dafay fekk itam pataas bi mat na ba ñor ba meññ, ñu booleen doo leen ñoom ñëpp daal di buddi, mën a implanté waat naanaa bu fekkee moom lañ ci bëgg a def, wala pataas bu fekkee moom lañ ci bëgg a def. Léegi benn racine naanaa bi nga xam ni moom laa dagg nii, jëmbat ko fii, une semaine, une semaine bu ko defee day jàpp, 2 semaines, 3 semaines mu commencé di law. Espace bu ndaw bii ak benn banqaasam bii kese, fii ak weer dina law mboolem espace bi nga xam ni mat na toll ci 5 mètres longueur, largeur bi toll ci 2 mètres. Gis nga ko, moom dafa tuuti ci biir, mu ngi nii. Incha Allah bu ñu ko bakken fekkeeloo, daañu leen wan fii ak un mois situation ak changement bi nga xam ni pataas bii ñu jëmbat fii am na ko. Liñ ci jublu mooy wan leen ni kenn bàyyeetul benn mètre boo mën a exploiter Fi nga dëkk te exploité woo ko, ak lu mu tuuti tuuti, exploité ko fi nga dëkk, ndax dina la amal njëriñ. Soxla nañu naanaa. Tey kenn ku nekk sa kër war ngaa am benn siwo naanaa, comme nii, comme nii, comme nii, comme nii, nga def ko sa benn pot de fleur. Da ngay am odeur bu neex te da nga koy mën a jariñoo, ndax ku nekk xam nga naanaa li muy jëriñ. Loolu beneen yoon ci beneen explication lay doon. Mais tey leçon bi ñu leen doon jox mooy waa ji tudd pataas, nga xam ni ku ne mën na ko bay fi mu dëkk, donte benn mètre espace nga am ci suuf. Defe naa ni gis ngeen ni lu am solo la moom pataas, te bay ko itam doonul loo xam ne lu jafe la, bu fekkee am nga tuuti ci espace bu tolloog 1 mètre wala 2 mètre. Tout dépend ci variété bi ngay am. Même bu fekkee variété boo xam ne la sax sélectionné wuñu ko comme ni mu jaadu, waaye teewul mun nga ci def production boo xam ni dina la jëriñ ba nga xam ni dana la ubbi sa xel, jàngal la, nga xam ni du lu exceptionnel, lu xam-xam bi war a yem ci ñenn te du egg ci ñu ci des, waaye lu ñépp war a xam la. Ndax bari na tey ay réew yi gën a développé ci àdduna bi, 1 mètre suuf dafa am solo ci ñoom, ndax dañu koy exploité. Par contre fii ci Sénégal ngay gis ay hectares et hectares yu kenn exploité wul. Nga dugg ci kër fekk fa espace bu des ay mètres yu bëri te kenn du ko exploité, dañ koy bàyyi noonu. Benn garab buy meññ sax duñ ko fa def. Mu doon lu doy waar loo xam ni war nañ ko soppi, ndax it nag ku ne gis nga ni jamonoy doxee, kenn mënut a jënd lépp ci marché bi, te war nañu am ay devanture ci suñu ay kër yoo xam ni dafay am lu vert, ndax ni muy jekkale suñu kër, waaye ni muy sellale suñu environnement. Des leen abonné suñu chaîne, di jot suñu ay vidéo, tey joxe suñu ay contribution ci xeetu xalaat yu mel nii. Yaa ngeen jëf.